Éviter loo pour ñoom ñaar ñu nekk ensemble. Parce que doon bañ ñu jàppandoo leen. Far ndekete jàpp boobu mooy kaaraange ci le président Bassirou Diomaye. Ndax dina ko permettre ñu rënk ko, dégg ko, mu toog fa mu toog di bind, di liir, di xool. Ndeket boobu Yàlla ngi koy nëbb. Gis na garab gu war a nekk pénc. Law ba di ko gis ba di ko gor.
Kiné Sow.
Waaw.
Yaram yëpp daw.
Yow da nga maa jooyloo.
Waaw.
Xam nga Seydina Ousmane, ni ko Imam Al Amin Dramé di waxan, mu jaddit la. Man su ma amoon moo bu gën a rëy mu jaddit, dama koy woowee Seydina Ousmane. Vito, Sénégal, est-ce que xam nañ ñun liñ Yàlla defal ba pare? Benn ñaar, Sonko nit ku baax la, Vito. Nit ku baax, ku yëgul daray àdduna, ku dara feesul bëtam. Moo yëy ba mu génnee mu ne man sa li ñu def sama jëmm ci man baal naa ñépp. Ak liñ ko teg lépp, man de buñ ma ko tegoon duma baale. Te ba tey baalewu ma.
Waaw.
Ndax mënuma ko. Nit ki li mën rek lay def. Li ñu naan doomu aadama ni nga tolloo noonu ngay jëfe. PM ni muy defee rek noonu la mën a defee. Ñu di ko ñaanal. Dañ koy ñaanal Yàlla na mucc ni mbaam muccee ci tabaski.
Allahumma amiin. Ban mbaam la ci mbaam yi, xuuxu la sëf?
Boo ci jël rek ni mu muccee ci tabaski, Yàlla na si PM muccee.
Allahumma amiin.
Vito, Sénégal Yàlla dañuy defal mbaax mais duñ ko xam. Mbaax alalu Yàlla la, Yàlla koy jox ku ko neex. Safaani tamit alalu seytaane la, ku bokk ci waa kër seytaane da ngay jël sa wàll. Ñu ngi ñaan ñun Yàlla nañu Yàlla boole ci alal bi nga xamante ne dañuy def lu baax.
Allahumma amiin.
Di ko wax, di yéenante jàmm, di deflante lu baax. Gis nga àdduna bii, diggante bi ngay juddoo ak biñ lay teg ci jàkk, def lu ñaaw xaju fi. Yéenante lu bon xaju fi. Tibb du néeg de, lokk la boroom a koy wanaasu. Tibb. Tibb la dank jëm gémmiñ la.
Dëgg la.
Mais néeg mën nañ koo partager, mais yéene la nga yéene nit ki rek. Vito, man lu ma la yéene loolu la ma Yàlla di fay.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Moo tax may ne ñii di wax Ousmane, ah Ousmane lii, Ousmane laa, nañu dalal. Yàlla commencé gul sax ak pro.
Ah bon?
Ci mbaaxam yi mu ko nar a telere. Yow Yàlla kenn da koo gën a baax.
Amul.
Yàlla kenn gënu koo baax. Kuy baax ba yegg ci sa Yàlla da ngay toog.
Dëgg la.
Pouvoir ku koy naan maay joxoñ kii diw ak nit doomu aadama bëggee nguur. Waxuma la président de la république de, waxuma la ministre rek, mais gardien sax buñ la ko falee nga yëkkati say mbagg.
Maa la wax li.
Waxantuma laan lu day ni réew ñu jox la ko pour nga jiite ko, nga ne déedéet, tànn naa sama rakk ji, maa ngi leen di waatal na ni moom sax moo ma gën. Ana mbaax, mbaax ak noonu. Ñun xamoon nañu Bassirou, président Bassirou Diomaye ci parti bi. Xamoon nañ ko, dañ doon nekk ak moom sur le terrain. Mais ñun ñii ñëpp kenn mësul naan woon ndox ni Sonko dinañ joxe Diomaye. Man nee naa leen Sonko lu ma joxañ duma xalaat, man duma xalaat, duma réfléchir. Nee na waaw, ma ne la waaw. Nee na déedéet, ma ne déedéet. Man fii laa toll. Damay ñaan kulu naa yi bañ yëpp. Nañ ma jox seen wàll, ma def ko mbëggeel, bëgg ko Sonko.
Yow waay Samba.
Ñu noppalu ko. Ñun amuñu lu dul PM te duñu gën a gore de. Incha Allah duñu gën a gore.
Bu sumbee incha allah dinañ ko sumbule. Bu fóotee dinañ ko weeral. Tuural ko paan yi, su paree ñu paaseel ko ba mu tàlli, jorbal ko ko.
Wax bi jeex.
Waaw kay.
Am na benn sentiment peut-être di nga ci mën a wax, mooy Ousmane mi ñu ne dafa yaram wi dafa xaw a sutante, réew mi mel ni ñëpp danoo feebar. Ousmane bu dee kontaan na, réew mi yëpp mel ni danoo kontaan. Bu génnee sañse, nit ñi gis ne mu ngi ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm. Moom dafa mel ni démb maa ngi koy wax, peut-être nag nit ñi dinañu yaakaar ne fanatisme, waaye man lu ma seetlu la. Bu dee mu ngi ci jàmm, dafay mel ni ñëpp a ngi ci jàmm. Bu dee mu ngi ci safaan wa, dafay mel ni ñëpp a ngi ci safaan wa. Loolu peut-être yéen ay jigéen ngeen, mën ngeen a expliquer sensation yooyu ak sentiment yi, parce que loolu sentiment wu yaay la. Xam nga yaay ju, waaw, yaay ju am doomam, bu doom ji nekkee ci naqar moom mu ngi ci naqar, bu doom ji nekkee ci bànneex moom mu ngi ci bànneex.
Ku jur yërëm.
Mais Ousmane dafa mel ni démb, dafa mel ni bi nouvelle boobu génnee, mel ni ñëpp a girib.
Xam nga dañuy naan der bu tooy du fàcc.
Waaw, da ngay tàllal ba mu tàlli.
Waaye bu feesee tuuru. Looloo dol PM. Amuram pour Sénégal da ko ëpp doole. Kàddoom bu mu waxoontoon ak askanu Sénégal ëpp ko doole. Sonko mooy genre yi nga xamante ne li sëñ Fallou Mbacke daan wax naan lu ma wax rek fas yéene naa koo def. Moom daa bokk ci genre yooyu. Moom préparé, moom bëgg na ñàkk lépp, mais na Sénégal baax. Man damay naan képp ki nga xamante ne bëggul Sénégal baax, bañoo Sonko, yow réew mi nga bañ. Sonko baay la, Sonko jëkkër la, Sonko papa la, Sonko xarit la, Sonko mag la, Sonko suñu président parti la. Loolu yëpp bu dajee ci benn nit, cofeel la ñuy wax muhabba wa rahma, bëggal te yërëm. Ñu ñoo bëgg Sonko ba pare yërëm ko.
Daw leen ci de.
Dara. Vito, ku lem ne nit loo ko bëggee nga koy expliquer. Boobu soxna Fatima boobu xamagoo lan mooy bëgg.
Bëgg ko bëgg ko
Bëgg ko, mbëggeel gi des na.
Bëgg ko.
bëgg ko.
Dëgg la.
Mbëggeel kenn du ko expliquer ndax xamoo fu mu lay diri
Wallaahi.
ak ci kan lay tombe. Man moom Yàlla damaa nattu, nangu naa. Man Yàlla damaa nattu, nangu naa ci Ousmane Sonko. Bu génnoon ne ma yow bul sëy, du ma sëy.
Déet waay.
Parce que Khalifa Ababacar Sy ma yaakaar. Parce que damay xam ne am na lu mu xam man lu ma xamul.
Dëgg la.
Ku tete yaakaar ni Sonko tête vide la, tête vide la. Boobu yow xamoo li xew. Ana kan moo ko fi mës a yéene lu bon? Baa nga di ko nga def ko ko ba pare tey nga nekk ci jàmm la paix. Ku ko xam ci réew mi rek wax ma ko.
Ah, Barthélémy Dias.
Kooku moom la gënoon bëgg ci xol bi, moom la ñu ñoddi. Batt ñoo ko campagnal. Su gisee sama kanam gi sax war na maa xàmme. Amuñu woon heure fu ne ñu taxawaal, fu ne ñu dugg fa. Man diggante boobu dama ci mal placé pour wax. Ndax li ñuy naan boo fekkee rek waa xam lu bari dangay am gêne sax pour wax ci.
Fekkee nga.
Mais yal nañu Yàlla dolli sutura Vito, te Yàlla sàmmal ñu président Ousmane Sonko, aaral ñu ko.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Yàlla ku mu làq nga mucc, yàlla nañu làqal Ousmane Sonko, Yàlla nañu ko aaral, jàppaleel ñu ko, dooleel ñu ko, mayal ñu ko wër.
Amin.
Ndax wallaahi yoon bi day dem de. Ku yàkkamti mën ngaa dem Congo de assista.
Waaw, mais ki ne yaqin bi nga am yow nii wala sa mbëggeel fi mu toll, man gis naa ñoo xamante ne du ma ne mbañeel, waaye ñoom tamit affiché nañu Safaan bu toll nii ci yow ni ngay affiché noonu ci bëggeel. Ci jëmale ci.
Loolooy Loolooy waral suñu cofeel di yokku. Waaw, nit bala ngaa xam ki ko bëgg, mbëggeeleem nan la toll ci kooku, day fekk mu am ay noon ci wetam. Yow mi ko bëgg doo bëgg mukk noonam retaan ko.
Dëgg la.
Te wallaay Sonko kuy soccu di nga soccu ba say bëñ wadd te doo ko ree bu soobee Yàlla. Xam ne lu mu bëgg, xam ne fi mu bëgg jëmale réew mi. Ñun ñi ko voté loon, ñun ñi ko àndoon ak moom, xàddiwuñu, parewuñu sax pour bàyyi. Suñu amee nag lu ñu metti moom nañ ko wax. Mais séquñu ak Sonko bàyyante ñun. Moom nay bëgg rek ñuy appliquer. Ba keroog réew mi di raw Dubaay. Waaw.
Ba keroog réew mi di raw Dubaay. Soxna Fatima, moom gëm-gëm gi mu am ne yëf yi day baax, day yegg fa mu jëm ak yooyu, moom yow it moom nga yor.
Mais bien sûr, Vito, xam nga.
Sa micro bi mu ne nga xëcc ko tuuti mu ñëw ci yow.
Xam nga Leer balaa muy am njëriñ lëndëm taxaw.